Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina maulana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmal binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp dinu bàyyi xel ci seen bi Makka TV Asraaru Quraanu Karim. Man ko wax nouveau chaîne, ndax seen bi nga xam ne moom ngeen baaxoo daan ànd ak ñun, seen boobu dafa am xaw a am ay jafe-jafe ba mënatuñ ci dugal vidéo yi, ñu mujj wutaat beneen seen. Léegi vidéo yi dootul dugg ci seen boobu, ci seen bi lay dugg. Képp ku bëgg a abonné wu rek mën ngaa daal di abonné wu incha allah ngir mën a topp vidéo yi nga xam ne day wàcc ci chaîne bi incha allah. Bu ko defee tey ñu ñëw indi benn bayre bu am solo, waaye bayre bu am doole, bayre góor ak jigéen, mag ak ndaw. Képp ku la gis ci ñoom dana la sopp, waaye dana la wekk, waaye dana la wormal, waaye daanu la fajal bépp aajo boo am ci ñoom. Kon defe naa boobu bayre am na solo. Ñu ngi koy liggéeyee nag ci turu Yàlla bu ñuy wax Rahmaan, mu nekk loo am solo. Ñu fas yéene jox leen ko li wajhillah. Liggéey bi nag bis boo ko def baax na, waxtu woo ko def baax na. Da ngay wut benn kayit papier blanc bu weex, nga wut bic, feutre wala daa loo ci am baax na. Nga bind turu Yàlla wi di Rahman xadadu 290 fois, maanaam 298, 290, maanaam 300, 300 yu manqué ñaar. Sakkalit daar na nga koy bind, maanaam da nga koy wëral, da nga koy wërale, doo ko def mbind moo xam da ngay bind rek di dem, da nga koy def mbind mi day ron, lu ñuy wax sakkalit daar. Da ngay ronal mbind mi. Boo ronee mbind mi nag da ngay bàyyi benn turu ci digg bi. Soo paree nga bind fa sa tur ak sa sant fi wasati daar, foofu ngay bind sa tur ak sa sant. Soo paree nag nga jël kayit bi nga xam ne ci nga bindoon Rahmaan yi 298 18 yi, nga ëw ko takk ko seeram, wala soo ko mënul takk seeram mën nga ko def ci sa kalpe incha allah. Soo paree nag da ngay jëlaat beneen kayit bu weex, maanaam beneen papier bu weex, nga defar daa, waaye danga ci daa bi nag bi pa daa nga koy bindee, waaye danga ci laal saxfraan. Soo paree nga bind ci kayit bi Wahab Wadut, Wahab Wadut moom ngay bind. Yaa ngi ko bind xadadu arbaina marra, maanaam 40 yoon, 40 fois nga koy bind. Ba tey sakkal daar lay doon, maanaam danga koy wëral, danga koy wërale mbind mi, maanaam mbind mi day ron. Soo paree nga bindaat sa tur ci digg bi. Soo paree nag da ngay wut parfum. Parfum bi ngay wut mën a nekk parfum boo xam ne day mën a ubbeeku, maanaam day doon parfum boo xam ni da nga koy mën a ubbi. Soo ko ubbee nga jël téere boobu nga xam ne bind nga ko pare dugal ko ci biir parfum bi. Léegi nag soo jëlee téere bi nga dugal ko ci biir parfum bi. Léegi nag nga jël parfum mbokk mi, laataa ngay jëfandikoo parfum bi nga commencé laal ci sa yére ak sa yaram. Ba nga ko bindee ba dugal ko ci parfum bi pare, da ngay jël parfum bi nga tiim ko wér ci tur yi, ñetti tur yi nga ci wér 332 fois. Waaw, maanaam danga naan Rahman Wahab Wadud, am nga benn. Waxaat Rahman Wadud, Rahman Wahab Wadud. Boo koy wér nag da ngay wax yaa Rahmaanu yaa Wahabu yaa Wadud, nga def ko 332 fois, maanaam 332. Soo paree nag commencé jëfandikoo Li nga xam ne moo di parfum bi, incha Allah rabbi, soo ko defee di nga gis lu yéeme yéeme, lu kiimaane kiimaane ci wàllu bayre, waaye cofeel gu nga xam ni cofeel gu rëy nga xam ne nit ñi daanu ko am ci yow ak nin lay bàyyee xel, waaye képp koo am ci ñoom aajo, ci moom aajo, mu daal lay fajal aajo boobu incha Allah. Mu nekk lu wér lu am solo, ñu joxoon leen ko di wax rek, maanaam ngeen gën di wéy di abonné wu rek, di partage vidéo yi, comme chaîne bu bees la, ngir yeneen mbokk yi xam ne ñu ngi woon ci beneen chaîne bi mën a am ci vidéo, mën a man di jot vidéo yi incha Allah. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci topp gi. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Di fàttali rek ni am nañ fi tamit ay téere lasraar, téere yi am na PDF, am nañ fi tamit jaaro bayra, wërsëg ubbeeku. Koo yittewoo rek, boo woote ci numéro boobu, ci kàttanu Yàlla daa ngi ci mën a am. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.